Auzu billahi mina seytaani rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al-azim. Jërëjëfe Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba cey Serigne Touba, Serigne Touba amut morom. Di ñaanal sunu jàmbaar ji Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Modou Bassir moom Cheikhul Khadim, mu yàgg fi lool te wér, ba naal yi nga xamante ni moom la waajur yi naaloon mu eggale ko ci sago ba naal naalu boppam ton ànd koog moom ci daraja yi Serigne Touba ak Cheikh Fall. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Modou Moustapha Fall, Serigne Modou Mbenda mu maam Cheikh Ibra, sa borom guddal fanam te wéral ko te kàttanal ko ba li waajur yi yéene woon mu yeggale ko ci sago ba naal naalu boppam ton ànd koog moom. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tuur, ñu gën koo xam ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu mel ne ay dongo yu daje fii ci Touba Yëmbal, Touba Esegna, ci kër Seexul Xaddiim, ngi ñu feggoog sunu kilifa Seex Moustapha Diagne moom Seex Abo Baraka, di ñaan suñu borom wéral ko te yàggal ko. Mu mel ne feggu nañ feek imaamu kër Sëñ Touba gi ak mbokki taalibe yi nga xamante ni ak jëwriñ yi nga xamante ni ñoo seq liggéeyub kër Sëñ Touba bi. Mu mel ni daa am bis bu ñuy waajal war cee feddaliwaat sunu diggante sunu pas-pas ci sëriñ bi. Waaye bala ñuy tàmbali dañuy jox sunu mbokkum taalibe mu ubbil ñu ko ci xasaayit yi, buñ topp buñ paree ki ci war a topp topp ci, kon ñu jox ko mu ubbil ñu ko ci xasaayit yi.
Ahousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun. Sahahta li rabbil bariyatil badan, sahahta li rabbil bariyatil badan. Hasabta xablu man xalawni bidadan, fadaytani rabbi bisrin walan sa sa'dani daaka bi walan. Rafahta ma sahara li wa ma batan minni munawwiran bi fadli lilatan. Barakta li fi man jala wa mastakan fasairi wa batini fi kasakan. Malaktani maxtarta li ya sasaman wa kunta li bilantihayi bil aman. Shaqaytani man bi xaybika axtaran safata jumlata xulaati bi qaran. Sahidta li bi yakafani mian yaa man li fulkiya bi faydi kasaan. Jasabta li sira nafasa wil fitan bi xulafaa minhum lay sunatan.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Maam Góor. Wax dëgg yàlla njàng mi ku ko dégg xam ne passeefu na. Ñu ngi ñaan suñ borom wéral baat bi te kàttanal la ci barkeb xasaay di. Kon dañuy jël kàddu gi jébbal ko sëñ Massamba, bu ko defee moom it mu soññ mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ci Kuréel Vision bii ci Touba Yëmbal. Kon sëñ Massamba la ñuy jébbal kàddu gi. Kon sëñ Massamba, bisimilah.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Cheikhul Khadim, ñoo ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi xalifatu am Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal taxawaayam. Noonu la ñuy ñaanalee Cheikh Modou Menda mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan suñu borom guddal fan yi te yéene bi ñu am ci liggéeyal Cheikhul Khadim suñu borom may leen kàttan gu ñu ko eggalee. Di nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew, di ci jiital imaam Habib mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, di nuyu Cheikh Moustapha mu Abo sëñ Abo mu sëñ Fallou, di nuyu Baye Ndiaw Tine mi nga xam ne moo taxaw taxawaayu maanaam Xaadimu Rasuul bi moom it, ak ki nga xam ne moo yor wàllu liggéey bi di maanaam Baye Assane ak trésorier Baye Adama Thioub ak mboolem ñi nga xam ne jëwriñ ñi nekk ci ginnaaw. Di nuyu ñëpp, di leen xam ne fii nga xam ne moom la ñu toog mooy màkkanum Cheikh Ahmadul Khadim, muy kër sëñ Touba. Kër sëñ Touba gi nag bu ñu ko waxee mu ngi nekk ci Yëmbal Aseyna. Su ko defee ñi nga xam ne xamuñu ko mooy boo jógee ci maanaam station bi essence bi nekk Yëmbal, Soo ñëwee bay jub Asecna ba koy dugg, mooy nekk sa wàllu ndijoor, sa sëg maanaam mbedd mi ngay njëkk a jot sa wàllu càmmoñ. Soo duggee boo siggee daanaka da ngay jàkkaarloog kër Sëñ Tuubaa gi. Su ko defee boo jógee ci wàllu police ba, soo ñëwee ba jeexal Asecna bi maanaam boo jàddee sa loxo ndijoor mooy tegtal maanaam wala mooy lay gindi bu nga egg ci kër Sëñ Tuubaa gi. Kër Sëñ Tuubaa gi nag maanaam ñu amoon ndigal ci Cheikh Sidil Mokhtar, yàlla na Yàlla yokku leeram, ci maanaam mu jox ñu ndigal ñu teg xeer wi ñuy wax première pose pierre ci 30 fan ci mois de décembre 2015. Ba nëga ni nag maanaam ñoo ngi ànd ak maanaam mbokki taalibe ak imaam yi ak maanaam jëwriñu daayira yëpp maanaam di liggéey ba liggéey bi toll fii. Ku ñëw ci kër Sëñ Tuubaa gi xam ne liggéey bi tàmbali na, waane am na lu des. Li des nag dañ ciy woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalib yëpp. Am nay liggéey yoo xam ne def nañ ko fi, maanaam ànd ci ak maanaam ñi nga xam ne mooy fédération Safinatu Aman mi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Sidil Mokhtar moo ñu joxoon tur wi, muy fédération boo xam dañ ci ànd ak maanaam daayira yu baree baree baree. Su ko defee ku ci nekk maanaam wàlla nga jag yaa ngi ci def sa kéemtalaay kan. Su ko defee ñuy ñaan suñu borom ñoŋal liggéey bi, ñu toog ba di yëkkati caabi yi di ko jox Cheikh Mountakha. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ñuy woo jullit yëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di wax ne kër gaa ngi noonu. Képp koo xam ne bëgg na ci sóobu, ku xoolee maanaam constitution bi, numéro compte bi moo nekk noonu ci ginnaaw. Su ko defee képp koo xam ne bëgg naa tàbbi ci liggéey bi, numéro compte baa ngi noonu, boo soree mën nga cee tàbbi. Su fekkee na nga nekk ci biir réew mi it, maanaam am na numéro yoo xam ne 7 402 83 68 wala 910 maanaam 402 83 68 mooy li nga xam ne mooy numéro yi nga xam ne moom ngay jotee maanaam pour sóobu ci liggéey bi. Liggéey bi nag maanaam liggéey la boo xam ne ñoo ngi ciy woo jullit yëpp, di ci woo taalibe yëpp, di wax ne ku jege ku sori, liggéey baa ngi noonu, liggéeyu Xaadimu Rasuul boo xam ne ñun ak jullit yëpp ñoo ko bokk. Ñoo ngi leen ubbil bunt yi, képp koo xam ne bëgg na ci soobu, soo wooyee numéro yi nga xam ne ñoom lañ leen jox rek, bu ko defee di nga soobu ci liggéey bi ànd koog ñëm. Ñoo ngi santaan ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ak ñëpp, di wax ne ñoo ngi joxaat yeneen kàddu yi. Su ko defee ñi nga xam ne maanaam ñoo yor wàllu liggéey bi, ku ci nekk maanaam sof ca la nga xam ne moom lañ leen. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Kàddu yi ñoo ko déggandoo ñun mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Kon mu mel ni dañuy continuer jotaay ba léegi, ñu jël kàddu gi jébbal ko sunu kilifa, sunu sëriñ, muy sëriñ Assane Diop, doon jàmbaar ci kër Sëñ Tuubaa gi. Ci tàmbale ba fii ñu toll, ñu ngi ko ànd ak moom te lépp rafet. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko ci tuuru mbooloo kër Sëñ Tuubaa gi, moom it mu daggiwaat ñu. Kon Baye Assane, bisimilah.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbakke, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér, ak xalif général des Baye Fall ak mbooleem xalif général yi ci Sénégal yépp. Kàddu yi nag mi ngi jëm ci kàddu yi liggéey bi rek ak soññee, ndax Yàlla dafa dogal liggéey bi ba ñu ko tàmbalee ak léegi ci jaayante rek lañu ne, ndax li wér te wóor mooy jullit yépp nag ñu ngi ci dugal seen loxo, ñu ngi leen ci woo ñu dugal ci seen loxo, ndax kër sëñ Touba mooy kër lislaam bépp. Boo nee kër sëñ Touba rek dugal nga ñëpp, amul murit, amul laayen, amul xaadir, ñëpp a ngi ci biir, ndax kër sëñ Touba kër lislaam la rek. Ah, liggéey bi nag bi ñu ko tàmbalee ak léegi, Yàlla dogal na jaayante rek la ñuy def. Ku indi sa dërëm wala sa ñaar dërëm ñu dugalal la ko ci. Yàlla dogal na boobaak léegi nag nu ngi ci di liggéey. Mbaar mi yegg na, fas nañ ko yéene raax, fas yéene yëkkati ci kaw daara ak ay daluwaay yoo xam ne bu fi kilifa ñëwee ñu mën ko fee dal. Kon liggéey bi des na. Nuy ñaan rek képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gii di wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci barab bi. Amuñu xejj nag ak seen. Képp ku ko dégg daal nu ngi lay tàllal loxo nga ñëw dugal ci sa ñaq ñu defal la ko ci. Parce que liggéey bi nag dañu ne rek dañoo bëgg rek képp koo xamante ni nii yaa ngi koy dégg nga ñëw jariñu ci, ndax lu waay indi rek danañ la ko ci defal bu soobee Yàlla. Ndax liggéey bi moom liggéey la boo xam ne du liggéey bu ndaw, ndax bu fekkente ne terrain la boo xam ne bii dem na ba nekk 560 mètres carrés, kooku du liggéey bu ndaw. Te wax dëgg Yàlla ku ko gis ne bañ ko tàmbalee ak léegi Xam nga ne Pastef rek lañ ko defee, Pastef rek moom lañ ko defee ba fi mu toll nii. Nu bëgg nag jullit yëpp ñëw dugal ci seen loxo, nu defal leen ko ci ba liggéey bi sotti. Loolu rek lañu ciy jublu. Ñu ngi koy ñaan jullit yëpp nag, amul ma Sàmba, amul ma Demba. Képp ku dégg sunu kàddu gi daal, nu ngi lay woo ci barab bi rek, loo ci man nga def ko li laay war a suuli. Xam naa damay daaneel sama kàddu foofu rek. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi, numéro yi ñu lay jox, boo ko ci dugalee, bu soobee Yàlla dafa mel ne teg nga ko ci loxol imaam bi. Ci jëkk mooy 77 402 83 68. Bi ci des mooy 77 910 11 96. Ñaari numéro yi daal, képp koo xamante ne nii yaa ngi am sa addiye di ko ci dugal, boo ko tegee ci seen loxo mel na ne teg nga ci loxol imaam Habib Sow. Kon ma daaneel sama kàddu foofu rek. Mënoon nañ cee wax lu bari, waaye nag comme dañ am ñoo xam ne dañ ciy barkeelu, kon ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di jëkke ci nuyoo bi sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér. Dañuy teg ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na fi yàgg te wér. Ah, seex bi, noo ngi lay nuyu, di la siyaar, di la balo àq, di nuyu imaam Abibu Sow, di nuyu kilifa yi fi nekk yépp, di Njawtin Badara Jaw ak Asen Diop, di nuyu Oustaz Ndiaye Samba Ngom, di nuyu mboolem ku fi teew si. Ku lim da ngay daal di juum baa doo matal. Di sant bu baax nag, di ñaanal sëñ Abibu Sow mu yàgg fi lool te wér, ndax mel na ne fii nu ñëw tey ba am fi lii, jëkkewuñu fi woon, noo nga jëkke woon ca bayal ba ca sunu quartier. Yàlla dogal julli doo woon benn, bu ñu jullee tey, bu ëllëgee ñee julli lañu ko daan def, waaye musuta nekk benn. Bu nu mujjee julli nag, ñi aw sunu kanam ñu ñaan ci fii. Fii ñaanunu fi woon, ci buntu Esegna bi lañu ñaanoon. Yàlla dogal ba tey jii nu am lii, kon war na noo sant Yàlla bu baax, sant yonent bi, sant Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu duppee kër gi. Kër gi nag, li sëñ Abi bu wax rek, kenn moomu ko, ñépp a ko bokk. Bu fekkoon ne dafay am boroom, kon moom mi nga xam ne moo nu njëkk a jiite ca bayal ba, kon tey jii moom lañ koy adré, waaye kërug Sëriñ Tuubaa la. Liggéey bi nag, ni ñu ko waxee rek, moom gis nañu ko, ni nga xam ne Yàlla dogal na moom lañu commencé. Mbaar mi àgg na, waaye des na raax ak dër ak yëkkati ci kaw ak def ay dalukaay ak jàng ak fu ñu jàngalee. Loolu lépp des na, waaye nag ginnaaw jumaay Tuubaa ji ko jiitu àggul ba fii nu toll, ku ñëw rek def ci li nga xam ne moom nga war a def. Këru Sëriñ Tuubaa gee tam, bu nu fi jógee woon tey jii tam, ñi fi nekk def ci li ñu war a def, bu ñu fi jógee seeni doom def ci li ñu war a def. Kon kër gi nun li nga xam ne moom lañ war a def, bu nu ko defee rek, bu nu fi jógee ñi ci des def li ci li ñu war a def. Kon noonu la kër gi demee. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di fàttali nag compte gi ban numéro la. Defe naa ne gisuma ko de. Ah, kon compte gi 110 la, 27 39. Kon nag képp koo xam ne kii mu nekk ci réew mi wala mu nekk bitim réew te bëgg cee dugal loxaam, bu ko defee foofu dina ñëw ci numéro banque bi. Li ci des nag mooy numéro yi Assane Diop wax léegi, nga xam ne moom itam képp koo xam ne ki Yàlla dogal na nga nuy dimbali ci kër gi, dimbali sa bopp, dimbali Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom du jeexal dara tey ak ëllëg, moom la ñu yaakaar fii, yaakaar ko fa nu jëm, ak képp koo xam ne kii Rek dugal nga ci sa loxo, mel na ne teg nga ko ci loxol Sëriñ Touba, te Sëriñ Touba lu waay teg ci loxoam du ràpp, du réer, du rafle. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu mel ni kàddu yi ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Mu mel ni kàddu soññee la ngir jëmi sëriñ bi. Kon ñu ngi ciy woo képp koo xamante nii sa bopp mi ngi féete kaw, say tànk féete suuf. Bàyyiwuñ ci kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, xeebuñu ci dërëm, xeebuñu ci ñaar dërëm, xeebuñu ci million. Lu waay am mu def ko ci ngir jëmmi sa borom ji ak sëriñ bi. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko Seex Mbàkke Jeng, bu ko defee moom it mu feeñal yéeneem. Mu mel ni jotaay bi mi ngi bëgg a yàgg te am na yeneen yoo xam ne mi ngi sunu kanam. Kon sëriñ Seex Mbàkke Jeng moom la ñuy jébal kàddu gi, moom it mu soññee mbokk taalibe yi.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyoo nuyub jullit, di leen ñaanal jàmm ci di ko sàkku ci yéen, di yëkkati rek kàddu ci ndigalal suñu imaam Mouhamadou Habib Sow ak mboolem mag ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi. Suñ ko tuddee rek tudd nañ ñëpp. Président bi nga xam ne moom lañ teg ci kanamu ndaw ñi muy sëñ Cheikh Ndiaye, ñu jox ko nuyoo ndaw ñi moom it mu jotaleel ñu ko. Di wax rek ci wàllu organisation bi nga xam ne Yàlla dafa def ñu bokk ci membre yi organisation bi. Di wax na rek kër Serigne Touba gi am na ay événement yu bari yu fi am yoo xam ne dañ ko fiy def ci njiital organisation, ginnaaw bi ñu amee ndigal ci suñu imaam Mouhamadou Habib Sow. Di ñaan suñu boroom guddalu fanam te wéral cëram ci barke Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachirou. Di wax na rek lépp luñ ci def ci ndigal lañ ko defee, ndax moo fii sunu Serigne Touba fii ci kër Asec, kër Serigne Touba ci Yëmbal Asecna. Di ñaanal jullit yépp jàmm ak tawfeex. Di wax ne organisation bi nag xam naa ne ñoom mag ñi sax ñooy def lépp, ndax ñun ay tuut tànk lañ te lott nañ ci lool. Waaye saa suñ jotee seen ndigal ak seen ñaan rek, sunu borom dañ ci defal ndam bu baax, ndax njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall moom waxoon rek ne ndigal moom caabi la, bu ëppee du tijji, bu manqué du tijji. Kon ñu fas yéene ànd ak ñoom rek ci ndigal, buñ nee def leen ñu def, buñ nee bàyyi leen ñu bàyyi. Te di leen gërëm ndax li ci di rëq-rëq yëpp dañ ñu koy jéggal. Mu mel ni kon organisation bi liñ ci gën a xam ci ab programme, gàmmo gi di mawlid yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko fiy defee, laylatul xadar tamit fi lañ koy defee, ak mbooleem ndigal loo xam ne jóge na Touba ci kii borom Touba muy sëñ Muntaxa Mbakke Bachiru, buñ ci jotee it dañuy ñëw ci bis bi defe ko fi. Mu mel ni kon programme yi ci gën a mag mooy gàmmo gi ak laylatul xadar bi ak ndigal loo xam ne jóge na ci borom kër gi muy sëñ Muntaxa Mbakke Bachiru. Loolu rek mooy programme bi nga xam ne yi gën a mag ci la bokk, ak yeneen yi ngi fi xew yépp, ndax ku ne xam ne ne mbiram lislaam moom saa su nekk ci programme la nekk. Waaye ñun fun ci ñu wooyee rek ci kàttanu Yàlla dinañ ci ji ma def ni nu ko suñuy kilifa digale ci jàmm ak salaam. Lu ca baax ñu bokk jëriñu, lu ca rëqit ñu jubbanti ñu ko rek ñu continuer ci loolu. Kon ñu ngi gërëm ñëpp ñi fi teew, di sant ñi nga xam ne ñooy site bi ñu àndal, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di jégglu ci kàddu yi lu ci dëng rek maa ngi koy tuub, lu ci jub Yàlla nañ ko bokk jëriñu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mel ni kàddu yi ñun ñoo ko déggandoo comme niñ ko waxee ci tàmbali ba fii ñu toll. Kon xam naa dañuy jël kàddu gi jébbal ko Serigne Ndiassé Diagne, moom it mu ñëw jege si nii, bu ko defee soññ mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ci internet bi, Kuréel Vision Touba Yëmbal Touba Esecna fii ci kër Sëñ Touba gi. Kon Serigne Ndiassé Diagne moom la ñuy jox kàddu gi, moom it mu soññ mbokk taalibe yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di tàmbalee ci nuyoo beeg ziyaare bi imaam Abibu Sow mii suñu buntu ci kër Sëñ Touba gi. Ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi, guddalu fanam ba naa li ñu am ci kër Sëñ Touba gi ñu ànd ak moom lépp ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal suñu buntu si Sëñ Fallou, si Sëriñ Touba, Di suñu kilifa Cheikh Moustapha mu sëriñ Abo Mbàkke, ña ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi, wéral ko, guddalu fanam, ba yéene bi mu am liggéeyal ko Sëriñ Fàllu Mbàkke mu def ci lu kawe njortam. Xanaa di dugg rek ci liggéey bi nga xamante ni dañu ko dénk, ñu am ci ndigal loo xamante ni dafa jóge ci imam Abibou Sow, ñu tuddee ko les volontaires de Serigne Touba. Ñu ànd ko ak ay mbokk taalibe yoo xamante ni Serigne Touba rek leen ñor, ñu tudde leen les volontaires de Serigne Touba. Ñu démarré ko le 2 octobre 2021, ànd ko ak secrétaire général sëñ Massamba Ngom, mu siy jàmbaar lool, di su ku si am Pastef, di ñu jaajji saa su ne. Ñu ko tàmbalee ba tey ji, liñ ci jot a liggéey ma ngi toll si 935 000. Te mën naa ni liggéey bi ñu ngi ciy woo bépp taalibe, bépp jullit, ndaxte dara waral ko lu dul kër gi, kër sëñ Touba gi nga xamante ni wax dëgg Yàlla mbébét yi ñu fi mbébét bokk na ci jàq ak daaray Alxuraan joo xamante ni ci kaw, ak daara joo xamante ni dañ fiy daral dara ci Sëriñ Touba yi, muy naal yoo xamante ni suñu mag yu tedd yi, suñu mag yu baax yi naal nañ ko ci kër sëñ Touba gi. Te loolu ku ne xam na ni ay koppar moo koy def. Moo tax ñu jaayante ànd ak les volontaires de Sëriñ Touba. Ñu si doon sàkku nag 100 murit yoo xamante ni chaque fin du mois dañuy jaayante 1000 te jëmmi sëñ Touba tax, ak 100 murit yoo xamante ni dañuy jaayante 500 te jëmmi sëñ Touba tax. Junni junni yi 100 murit lañ si doon sàkku, waaye 50 murit lañ am yu manqué ñaar. Moo tax ñu ngi def appel di woo képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu taal, suñu kàddu te lislaam ñor la, ñu ngi lay woo ci liggéey bii nga xamante ni liggéeyaluñ ko kenn ku dul lislaam, rawatina nag Seexul Xaddim. Ñi ciy woo bépp taalibe sëñ Touba, ña ngi lay woo ci liggéey bi nga xamante ni dara tax koo jóg lu jëm sëñ Touba. Waaw, di wàcce foofu kàddu yi, di ñaanal imaam Abibu, Yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral cëram, di ñaanal ki nga xamante ni nag amuñu ku dul moom, muy Cheikh Moustapha Diagne, di suñu waajur, di suñu buntu si kër sëñ Touba. Di ñaanal itam jëmm ji nga xamante ni mooy imaam Pape Ndiaye, yar ñu, ñu juddoo ci kappaaram te xamuñu ci moom lenn lu dul diine lislaam. Moo tax kër sëñ Touba gi biñ fi nee cëpp gis ko fi dañoo ñeme. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom guddalu fanam, wérali cëram, di ñaanal secrétaire général Baye Adama Thioub, Yàlla na ko Yàlla suñu borom wéral, kàttanal ko. Di ñaanal suñu jëwriñ sëñ Seex Jang mi nga xamante nii mooy kilifa gi jiite wàllu organisation bi si kër sëñ Touba gi, ñu ngi koy ñaanal moom it. Di ñaanal suñu kilifa ñun ñëpp, ñun ndaw ñi, muy sëñ Seex Njaay, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddalu fanam, wéralu cëram, ba yéene ji ñu am si kër sëñ Touba gi ñu ànd ko nu mu gën a rafete te jëm sëñ Touba tax.
Baye Ndiassé Diagne, kàddu yi am na solo. Mu mel ni comme niñ ko waxee woon ci tàmbali bi rek, fii day barabu sa borom, ndax dañuy wax ni néegu Yàlla yi tey ñu koy adressé sunu borom mi nga xam ne moo bind jaam ñëpp, lu am moo ko amal. Tey bu fekkoon kuy wàcc ci kaw suuf la, du dal ci kër kenn, ci néeg yi ñu koy adressé ci lay dal. Liggéeyub Sëñ Tuubaa bii ñuy def ak fu ñu ko mën a defee, buñ jàpp ni sëriñ bi la ñuy defal, sunu bopp la ñuy defal, ndax sëriñ bi li ko waroon ci sunu digganteeg sunu boroom ak jaamu Yàlla yi def na ko ba noppi. Kër Sëñ Tuubaa gii biñ ko sàkkoo ci ñin ko war a sàkku ba jot ci ndigal, kenn du ko defar, deretu Sëñ Tuubaa yi duñ ko defar, ñun dongo yii ñoo ko fas yéenee defar fi sabilillahi. Te xam ni sëriñ bi day wax ni kenn deful kenn dara, kenn defulul kenn dara, lu waay jëf sa bopp. Dañ ne àdduna amul solo, àdduna am na solo, ndax yowmal xiyaam lu fa nit am fii nga ko sàkkoo. Kon ñi ngi ànd ak kuréel vision Touba Yëmbal fii ci ESECNA, site internet bi ñëpp diñu seetaan, ñi ngi tàllal ñëpp loxo. Li ko daggee ci ki nga xamante nii moo fi teew ci saayir nekk fi président bi muy Macky Sall ak soxnaam Marème Faye ak ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla booleeg ñun ñu nekk ci dëkk bii yor jiite ñu ci saayir, ñi ngi leen ciy tàllal loxo. Ñi nga xamante ni yor nañ baatin, ñi ngi leen di tàllal sunuy loxo, ñun dongo yi nga xam ne ñoo nekk ci kër Sëñ Tuubaa gi ci ESECNA.
Képp ku mënta wedd ni sa borom moo la bind, ñu ngi lay tàllal loxo ci kër Sëñ Tuubaa gii, te xam ne xeebuñu dërëm, yéemuñu milliard. Lu waay def sa bopp nga ko defal. Ab tàmbale nag am na woote, waaye liggéey sunu borom bi ak liggéey Sëñ Tuubaa bi amul xaar kenn. Loolu la ñuy sàkku ci mbokku jullit yi, di ko sàkku ci ñi yaakaar Sëñ Tuubaa. Kon mu mel ni jëwriñu daayira yépp ñi ngi fi teew. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko Baye Moustapha Diané, kenn ci kër jëwriñu kër Sëñ Tuubaa gi. Bu ko defee moom bu waxee ëmbaale mbooleem ñi nga xamante ni ñooy jëwriñ yi fi teew. Sunu noppee ñu jox sunu sëriñ Cheikh Moustapha Diagne mu soññ ñu daggiwaat ñu ci kër Sëñ Tuubaa gi. Buñ paree nag ñu mottali njàngum xasaay, ndax mel ni timis gi mi ngi dugg. Kon Baye Moustapha Diané da ngay ñëwee nii, bu ko defee soññiwaat donga yi, buñ paree ñu jox sunu kilifa Cheikh Moustapha Diagne. Kon bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci tawfeexal gim ñu tax feexal ba ñu daje ci jitaay bu tedd bii, di jitaayub lislaam, di jitaayub Seexna Ahmadul Xaddim. Di siyaar bu baax a baax suñu imaam bu tedd bii nekk suñu pegg, di imaam Muhammadul Habib Sow, di ko ñaanal saa borom yàggal ko ci kanam mbooloo mi, dëgëral ko, defal ko tawfeex ci barke sëriñ bi. Di siyaar mbooleem mag ñi nga xamee ñoom la àndal ñépp, bàyyiwuñ kenn, ak suñu jëwrin di sëñ Seex Njaay, ñu ngi koy siyaar baax, di ko ñaanal tawfeex bu baax. Di yëkkati kàddu nag ci ndigalul jëwrin yi nga xamee ñoo nekk ci kër Sëñ Tuubaa gi, toll ci juróom-ñaari jëwrini daahira. Seen kàddu lañ ñu jox ndigal ñu yëkkati ko ci seen ndigal, di woote mbooleem daayira yépp nekk ci gox bi, ci kër Sëñ Tuubaa gi nga xamee moom lañ suñu borom defal tawfeex, jaare ko ci mag ñi ba ñu am ko. Ñu ngi ciy woo mbooleem daayira boo xamee yaa ngi ci gox bi. Di soññit bu baax daayira yi nga xamee yépp ñi ngi ci ñoom it, ñu gën a feddli seen laxasaay, ndax liggéey bu am solo la, bu bari njariñ la, bu fees tell ak tawfeex la. Di soññit mbooleem jullit yépp rek ci ni ko ñu tedd ñi waxe ci pàkk bii nga xamee pàkkub lislaam la, ndax sëriñ bi yeesal lislaam rek moo ko fi indi woon. Moo tax lépp lu moom rek loola lislaam la. Ñu xam ne mbooleem banque yépp, banque bii moo ci gën a riis, banque bii moo dul yàqu, du perte, te kenn du ci wàññi dara ci li nga ci jëf. Kon banque bi war na kenn ku nekk nga bàyyi xel bu baax ci def ci sa kemtulaay kàttan, te xam ne buñ la koy fay dañ la koy fulal ba mu bari lool, ba mu ëpp la nga joxe woon. Kon boobu banque ku Yàlla defal tawféex war ngaa bàyyi sa xel ci def ci banque boobu bu baax a baax. Kon ñu ngi ciy soññi mbooleem jullit yépp, di fàttali bu baax it ne kër gi kër gu am tawféex la goo xamee kenn ku nekk war ngaa daw jëm si fi, ndax kër gi bokk na ci programme yi fi am. Ajuma ju nekk suñu imam Baye Abibu Sow mii dend ak ñun def fiy jànge le fiq, ba fi ñu toll ñoo ngi ci téere boo xamee mooy téere imaamul Xalil, mu ñu koy jàngal ci njàngalin mu leer. Kon loolu di ko fekkee lu am solo la. Di wax ne ba tey it bokk na ci programme bi Serigne Omar Sylla mee alxuraan yor wàllu alxuraan wi, moom it àllarba bu nekk moo fi dajeek mbooleem tut tànk yi di leen jàngal fiq pour ñu xam ni ñuy jaamoo Yàlla ba man koo defee ni ko suñ boroom diglee. Kon foofu lu am solo la boobu pàkk. Ba tey bokk na ci njariñu pàkk bi, dimanche bu nekk fi la ñuy daje, fi la ñuy yendu jàng alxuraan, jàng ay xasaayit, waxtaan ci lislaam, waxtaan ci sëriñ bi. Kon loolu lépp fees dell ak i njariñ, kuñ ci woo war ngaa sawar pour wuy si ci. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di ko fàttali ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Xam naa ba ñu guddal kàddu yi rek, waaye li ci nekk lépp ëpp na lool. Kon ñoo ngi wàcce kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaat, jërë ngeen jëf.
Kon mu mel ni mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, comme ni ñu ko waxee woon léegi, ñi nga ànd ak yéen fii ci kër Sëñ Tuubaa gi. Mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, kan la ñuy jébbal kàddu gi? Jàmbaari Sëriñ Tuubaa Cheikh Moustapha Diagne mu Cheikh Abo Baraka moom Serigne Fallou, moom lan fas yéene jébbal kàddu gi, mu soññuwaat ñu, daggiwaat ñu ci pas-pas bi nga xamante ni moom lan am, war koo jëmale fii ci kër Seexul Xaddiim, di tàllal loxo ñëpp. Kon ñu fas yéene jox Cheikh Moustapha Diagne moom Cheikh Abo Baraka moom Serigne Fallou moom Seexul Xaddiim. Kon Cheikh Moustapha, bisimilah.
Yaa maalikal mulki, yaa man jalla an hawadin, irham jami alwara, yaa haadiyan radaa. Yaa maalikal mulki, yaa man jalla an hawadin, irham jami alwara, yaa haadiyan radaa. Maawta ma xadna uqalbu min dararin bijaay afdali man lillahi xat la jaa. Maxawta ma xadna uqalbu min dararin bijaay afdali man lillahi xat la jaa. Barke Borom Tuuba.
Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jaroo lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Nu ngi nuyu Sëriñ Sidi Mokhtar, Sëñ Muntaxa Mbàkke, Mouhamadul Basir, mu yàgg fi te wér, ba li mu liggéey bëgg a liggéeyal maam ji yëpp mu def ko. Ñu ngi nuyu sëñ Abo Mbàkke mu Mouhamadou Fadal Mbàkke, ki ma def nii ma mel, mu yàgg fi te wér ci barke Mouhamadou Fadal Mbàkke. Di gërëm bokki taalib yi fi nekk yépp nag, di waa kër Sëñ Tuubaa, li commencé ci imam ba ci suuf, di leen sant ci seen taxawaay bu rafet bi ñu def ci kër Sëñ Tuubaa gi. Ndax man lu ñu def sax day mel ni man lañ ko defal, ndax man dama bëgg Sëñ Tuubaa lool lool lool, ba awma ci sago sax. Man dama bëggul ci àddina dara lul Ahmadu, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Di kontaan nag ci ñoom ndax seen taxawaay dafa rafet, di leen dàgg, di leen gën a yokk rek, ngeen gën a góorgóorlu, ndax ni ngeen taxawee moom ci kër Sëñ Tuubaa gi moom, wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na ci loolu. Waaye da ngeen di liggéeyal ku jara liggéeyal, ñemewul bor daa amuk pay. Soo ko defalee loo man mu defal la loo mënul, soo ko defee loo xëy da nga koo def rek waaye mënoo ko, day seetlu la jom mu defal la ko. Ko koy Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon yal na Yàlla jàppale leen, Yàlla jàppale leen ci kër gi ndax seen taxawaay rafet na. Mag ñi nag ñooma lépp ñooma. Mag ñi bëkk démb bi ma demee ci seen daayira bi fekk bopp yépp weex bi jaaw, ñu bëgg Sëñ Tuubaa lool, man sama yaram daa daw. Yal na Yàlla guddal seen fal ndax lépp lu ñu fi def rek yéena. Kon nag bu ndaw yi ñëwee topp ci seen ginnaaw liggéey bi demee nii, duñ mun lu dul ñaanal leen rek Yàlla yàggal taxawaay, Yàlla defal leen wér ak wérle. Man nag maa ngi ci seen kanam, maa ngi ci seen ginnaaw. Waaw, ndax tey jii sax moom bu soobee Yàlla ak yonent bi am na ñu ma woon ñoo xay ni naa leen ngeen teew, lu ngeen mën a indi ci xewal rek ngeen indi ko, ñu def ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, ndax amuñu lu Sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, te di leen wax rek ngeen yokk góorgóorlu, na ngeen góorgóorlu rek, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo fi des ci liggéey, leneen amu fi. Waaw, na ngeen liggéey te jaamu Yàlla te xam ne loolu rek moo fi ne. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Diagne, kàddu yi am na solo. Kon mu mel ni comme niñ ko defee woon boobu ba léegi rafet na lool. Kon dañuy jël kàddu gi jébbal ko imam Pape Ndiaye.
Man dalla ala xayrin fa lahu ajru mislu failihi. Ku feeñal mbaax wone ko ba nit ñépp xam ni mbaax a ngi nii, Yàlla fay la, fay ku la ci topp. Mag ñi Yàlla dina leen fay, fay ñi leen ci topp. Ndaw ñi jóg ni ñoom it dañuy jaayante, jël seeni baay ni leen la ngeen daj ba kër gi taxaw, may leen ñu nit ñu jóg xeex seet fu ñuy jaar ba mën a lijjanti dara ñëw def ko ci kër gi egg ci seen kanam. Gis nga aljana amul lenn luñ ciy maye, dañ koy jaay.
Te li ñu koy jaayee mooy jëmmi doomu aadama yi ak alal yi. Inna Allaha astara min almuminin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kenn tëddul di nelaw am aljana, kenn nayul di am aljana. Yàlla day jaay aljanaam. Li mu koy jaayee moo ñu jox ko jëmm yi, jox ko alal yi, bu ëllëgee mu jox ñu àjjana. Te mooy nii ngeen def, àndandoo yéen ñëpp ut seeni këyit, ni ku mën 1000 indi ma bind la, ku mën 500 indi ñu bind la. Bu ëllëgee bu ñuy wax ñu ni ah, dërëmu diw demoon na ci. Yàlla mayewul àjjana, dafa koy jaay. Nee na li may jaayee àjjana nag mooy ngeen jox ma jëmm yi, jox ma alal yi, te muy dëgg ci yéen, bu ëllëgee mu dugal leen àjjana. Inna Allaha astara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mais il faut ngeen am courage, bañ a gees suñuy wax, xool fi ngeen jëm. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, suñu boroom daf ko wax ni xusil afu wa amru bil maaruf wa arid anil jahilin. Doxal jëm ca ganam, ñi lay sànni xeer bu leen geestu, bal leen, ndax jël nañu ndaare ba pare. Yow mi jëm ci kanam, demal. Ndam ku ko bëgg doo geestu. Lii ngeen bëgg a noppale mag ñi, Sëriñ Tuubaa dina leen noppale noonu, fay leen fi dunya wal axira. Inna allazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah. Ki gëm Yàlla, jihaad ngir Yàlla, jihaad ci yoonu Yàlla, dëgër ci lu mu am def ci Yàlla, sañ naa yaakaar yërmande Yàlla, te ci ngeen nekk. Mag ñi sonnoon nañu, fa ñu jaar ba def fondement, fa ñu jaar ba am kër gi, bu ñu leen ko doon nettali fii ak déwén du jeex. Liñ ci am ci naqar, liñ ci am ci ñu jànni leen, liñ ci am ci tardé añ, tardé reer, dox ci naaj, ñaq ba lii taxaw. Boo leen ñëwee ni bàyyi toog leen ñu wuutu leen, yéen a ngi ci yoon.
Salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf sëñ Pape Ndiaye. Fa tabaarakallaahu ahsanta ajmalta wa akmalta. Jërëjëf. Juita xayran boko fita sarra rusuta mayran wala laqaytum ma baqaytum sarra. Jërëjëf. Ñu mbokk jullit yépp nag di jiital ci maanaam nuyoo bi xalifatul am Cheikh Muntaxa ak mbokkam mim dendal di xalifatu Cheikh Ibrahima Fall. Yéen fi yàgg lool te ànd ak wér, ndax ñoom seen yàgg fi kat amal nañu njariñ lool ak mboolem xalifa yi nga xam ne seen waju daa soxoo Sëñ Tuubaa mbaa Cheikh Ibrahima Fall. Nu ñaan ñëpp nag, di sant ñëpp nag. Sëñ Cheikh Moussa Diagne mi nga xam ne alhamdulilah rabbil aalamiina ak dikkam fii ci koñ bi, ñoom ba sa sëkk ci kër Sëñ Tuubaa gi, ñu pàkk tabax ko dëkk fi, ani doom taawam bu ñuy wax Cheikh Sëñ Ndiasse Diagne ak magam ak ñi ñu ko àndal. Yal na la guddal fanam moom Cheikh bi, may ko wér. Fa tubaarkàlla noo ngi koy tiitar, di koy ndamoo, di koy sagoo nag, waaye lépp Sëñ Tuubaa nag. Mu waxoon nag ki ñëwoon démb, ki ñëw tey, ki ñëw suba, lépp Sëñ Tuubaa, kenn du fi dara, lépp moom la. Kon nag na waxoon ne Sëñ Tuubaa lépp loo ko tudd te muy dëgg ci yow te nga dëggu, da nga dem ba gis lu xew sa njort. Loolu nag mooy dox nii rek. Te lii ñu gis nii démb ak bëgg démb ak tey, incha Allah li ñëw ëllëg mooy dàq, mooy gën a bari, mooy man du sama xam-xam, du sama dara, Sëñ Tuubaa dong laa waxee. Xam Sëñ Tuubaa ni mu toll, day Sëñ Tuubaa xaw ma ko de. Man fa ma ca toll ci sama xol ak sama bëgg yi rek moom lay wax. Parce que ma waxee rek damay wax ne ab dof buy wax, te it ab dof la nag. Am fa moom fa yeggee moom da ngay xam ne ki wax ak yéen doomu aadama rek, waaye daanaka leneen la, ab dof dong la. Kon nag jërë ngeen jëf sëñ Moustapha Diagne. Mi ngi bëgg a guddi. Imam Pam Ndiaye tubaarkalla Ñi fi ñës ñëpp daal yal na Yàlla fay ñu leen. Ñu ñaanal nag bokk taalibe yi nga xam ne jéego ba njëkk seq jëm ci lox ci kër gi ñoom ñoo ko àndoon te tey ña nga bar sàq. Day muri saarix yoo xam ne boo masaan jóg leen daanaka ñoo la jëkk a somm, ñoo lay jëkk a jóg, te lu yàgg-yàgg yaay wàcc bàyyi leen ci. Su ma limee damay jum. Naa jëkk a tudd ku ñoo sëñ Góora Njaay, sëñ Góora Njaay jàmbaar sëñ Mbàkke Madina, sëñ Cheikh Sarr ak sëñ Bàccika ak sëñ Dame Sylla mi nga xam ne barki dem la fi bàyyi ko doon imaam fii, ak sëñ Badar Seck mi nga xam ne foo mu daan jox sëñ Dame Sylla is sëñ Badar Seck, ak ñenn ñi ko bokkal ñoo xam ne damay bañ, ak sëñ Ablaye Diouf mi nga xam ne alhamdulilah rabbil alamin, boo ko seen xam ne murit ngi ñëw, boo ko seen xam ne mën naa waa ne kii ab murit la. Waaw, ak ñaari Ablaye Diouf ñëpp nag mi nga xam ne noo dëkkoon fii ndeysaan, di jàmbaari sëñ Tuubaa joo xam ne lu mu wax moo nekk ci moom, lu mu wax moo nekk ci moom, ku dëggu la woon. Kon yéen waa seen télévision Touba Asecna ak Kër Division.
Cap Info.
Waaw, xanaa yooyu mu ngeen wax ko. Waaw. Waaye ci ki jiitu mooy jàmbaar yi nga xam ne moom bale mi fi suñu kanam di sëñ Jóob, Sëriñ Jóob mii ci suñu kanam mii ci Asecna bii, yéen Yàlla guddal fanam te may ko wér. Mën naa wax ne fu nu yegg daanaka moo nu fa yeggal di joxoñ rek. Ëpp nu ci xam-xam fuuf, ëpp nu ci bëggal fuuf, dogo nin dogo nin dogo ni dox rek. Fuñ ne fa la jëm rek mu ne kaay leen jaay leen fii, bu ne ba yegg foofa, bu ñu liggéey ba am ba jot koy mu ne imaam sañaan ma sañ mu ne demal denc. Ba bis mu ne imaam suba nañ dem kalaas la nga signé baay bi, ma ne ah kon leen suñu xel dal. Kaay signé baay moom bu ci amee keroog amee dama dugg amee dama dem àjjana, ndax la ma wa ndax moom daal sama barakatu jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبين ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك الصراط المستقيم وينصرك الله نصرا عزيز وينصرك الله نصرا عزيز وينصرك الله نصرا عزيز. نصر من الله فتح قريب وبشر المؤمنين. نصر من الله فتح قريب وبشر المؤمنين. نصر من الله فتح قريب وبشر المؤمنين. الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن. اللهم افتحنا علي أبواب رحمتك وانصرنا على من غسائن رحمتك يا ذا الجود والأكرم يا ذا الجلال والإكرام. فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والفال وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أحلى درجات وتبلغنا بها الخيرات من جميع الخيرات من جميع الخيرات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام في الدنيا والسلام في الآخرة والسلام في كل مكان والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين.
أحببت رب العالمين والجسد.